Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Tey jii di bisu gaawo, tolloog 20 fan ci weeru tabaski ci atum 1431 ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 27 ci weeru novembre ci atum 2010. Ci lañu fas yéene tàmbali jiima leeral téere bi nga xam ne ay woy la yu jëm ci alqawaidul fiqhiya, ñu xame ko ci almanzumatu saadiya wala manzumatu alqawaid alfiqhiya li saadiya, wala boog li Cheikh Abdurahman as-Saadi. Téere la boo xam ne way yu gàtt la, ndax way boo ko dee xool mu ngi toll ci 49 way, waaye am na solo lool, ndax lu bare bare ci alqawaidul fiqhiya indi na ko, ba képp koo xam ne ni kuy door a tàmbali la, di door a dugg ci fànn bi, su ko jàngee dana ko dimbale bu baax a baax ba mën a àgg ci téere yi nga xam ne mooy téere yu mag yi te gën a yaatal ci fànn gi. Balaa ñu dugg ci way yi, danañu def benn muqaddima bu gàtt boo xam ne ni danañ ci xamle lan lañ jublu ci fànn bi, maanaam alqawaidul fiqhiya buñ ko waxee lan la ci jublu. Boroom xam-xam yi xamle nañ ko, dañoo wax ne mooy xukmun kulliyun fiqhiyun yantabiqu ala juziyatin adida min abwaabin muxtalifa. Xukm lay doon moom qaayida fiqhiya. Xukm nag buñ ko waxee mooy saxal am mbir mbaa nga dàq ko, te ku ne xam na ne qaayida fiqhiya day saxal dara ab àtte mbaa boog mu dàq ab àtte. Kon day saxal wala mu daxal wala mu dàq. Kulliyun jooju mu wax da cay bëgg a génne ahkaam yi nga xam ne dafa nekk juz'iya, maanaam àtte fiq yi nga xam ne dafa jagoo ci benn masala képp. Àtte yooyu kenn du ko tuddee, kenn du ko boole ci alqawaidul fiqhiya. Kon day nekk àtte boo xam ne ni du jagoo ci benn masala képp, waaye day mën a dugg ci ay masala yu bare bare. Fiqhiyin jooju mu wax muy àtte boobu day jëm ci wàllu fiq, kon day génne beneen qaayida boo xam ne nii jëmoon na ci beneen fànn, lu mel ne li waa naxwu di wax alfailu marfuu, loolu ab qaayida la, waaye nag daa jëmul ci fiq, kon kenn du ko tuddee qaayida fiqhiya. Ak lu mel ne ki li waa xisaab di wax ne al ithnaani ma al ithnayni yakunu arbaa, loolu qaayida la ci ñoom, waaye nag kenn du ko tuddee qaayida fiqhiya ndax daa jëmul ci fànn bi di fiq. Yantabiqu ala juziyatin, dañ koy mën a pratiquer ci ay masala yu bari, min abwaabin muxtalifa, ci ay bunti fiq yu wuute. Mooy qaayida boobu bu xasee sax danga koy mën a jëfandikoo ci ay masala yu baree bari. Loolu tamit day génne li ñu tuddee ad-daabitul fiqhi, ndax moom dëgg la day saxal ab àtte, tey na mënees na koo jëfandikoo ci ay buntu, waaye dañuy gis ne moom ci benn bunt rek la yem. Maanaam qaayida fiqhiya moom dañ koy mën a jëfandikoo ci ay bunt yu baree bari, waaye nag bu dee ad-daabitul fiqhi kooku moom duñ ko mën a jëfandikoo ci ay bunt yu bari, mais ci benn bunt dong lay jagoo. Loolu ñu jublu ci taarif bi wax ne xukmun kulliyun fiqhi yantabiqu ala juziyatin adida min abwaabin muxtalifa. Kon bu fekkee ne loolu mooy qaayida fiqhiya, ana kon lu ko wutaleeg qaayida usuliya? Am na ay mbir yu bare bari yoo xam ne nii boo ko seetee da ngay gis ne moo leen taqale ñoom ñaar. Ba ci njëkk mooy qaayida usuliya moom mooy njëkk a am, maanaam bu dee ci usul seen qaayida bi mooy jiitu. Soo qaayida bi jiitoo ba pare nag ñu door caa mën a génne att fiq. Amaa nag bu dee qaayida fiqhiya, kooku nag att fiq mooy am ba pare, Ñu door a indi qaayida bi, ndax ku ne xam na ne qaayida fiqhiya moom dañuy fekk ay atte yu niroo yu baree bari, ay masail yu niroo yu bari, ñu door leen a dajaleel taalifal leen benn qaayida boo xam ne moo leen tënk ñoom ñëpp. Loolu benn farq la. Ñaar ba mooy al qaidatul usuliya mëne si jële ab atte mubasharatan, waaye faaw mu ànd ak beneen li ñu tuddee ak dalilu tafsil yi ngir nga mën caa génn ab atte. Ndax xam nga qaayida bi wax ne al amru lil wujub, loolu qaayida usuliya la, waaye nag mënu cee génne benn xukmun fiqhi. Loolu mënu ci jële kon ne jenn jëf dafa war, lu may nga indi dalil tafsil yi, mooy lu mel ni suñu borom wax ne wa Aatu zaka, su ko defee na nga mën koo jëfandikoo foofu, mën faa génne waru joxe azaka masala. Waaye nag bu dee qaayida fiqhiya nag, kooku mu danga ci mën a jël ab àtte mubasharatan, du jar ngay delluwaat feneen. Ci misaal rek, bu ñu waxee ne al umuru bi maqasidiha, kooku dañ ci mën a jël ne ndekete yéene kat day nekk lu war ci julli, daal di war ci njàpp masalan. Kon nga gis ne foofu qaayida fiqhiya bi dañ ca mën a jëlee àtte bi mubasharatan ci lu dul ñuy wéeruwaat ci lenn. Loolu yenn la ci ay furuq ci diggante al qaidatul usuliya al qaidatul fiqhiya, dañ koy tënk noonu rek, am na yeneen yu borom ko muy tudd. Bu ñu nee qaida fiqhiya dañuy wax ad-daabitul fiqhi, ndax am na ñoom ñaar lu leen wutale? Ah kay, bokk na ci leen wutale yi ñu bëgg a wax moo di ne al qaidatul fiqhiya day mën a dugg ci ay bunt yu baree baree bare, waaye boo xoolee nag ad-daabitul fiqhi da nga gis ne moom benn bunt dong ca lañ koy mën a jëfandikoo. Ci misaal, boo jëloon qaida bi wax ne al umuru bi maqasidiha, da nga gis ne da nga koy mën a jëfandikoo ci baabu salaa, mën koo jëfandikoo ci baabul buyuu, mën koo jëfandikoo ci baabul jinaayat, mën koo jëfandikoo ci baabul xaj, baabul zakat. Kon daal mën koo jëfandikoo ci ibaadaat, mën koo jëfandikoo ci muamalaat. Waaye nag boo jëloon nag ad-daabitul fiqhi, masalan lu mel ni ki wax ne maa jaaza fi lfaridati min alsalawaati jaaza fi nafl, loolu ab daabitul fiqhi la, ndax mënoo koo jëfandikoo ci lu dul bunt bi képp, baabu salaa. Soo ko bëggoo jëfandikoo ci baabul bu yoo du sotti. Kon mi ngi aju ci nawaafil yi képp la aju tamit. Ak lu mel ne li ñuy wax ne laa tajibu zakataani fii maalin, loolu daabit fiqhi la boo xam ne ni ci benn bunt nga ko mën a jëfandikoo, muy baabu zaka, waaye nag mënoo koo jëfandikoo ci beneen bunt bu dul boobu. Loolu benn farq la. Am na beneen farq tamit bu leen wutale diggante qaayida fiqhi ak daabit fiqhi. Maanaam qaayida fiqhiya foo ko fekk day mel ne day junjaale fi ñu jëlee àtte bi, maanaam dalilu àtte bi da koy junjaale. Lu mel ni ki qaayida bi wax ne al umuru bi maqasidiha, da nga gis ne kooku day junjaale fi ñu jëlee dalil bi, te mooy xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama al a'malu binniyat, nga xam ne da leen dañoo xaw a lëkkaloo ñoom ñaar. Waaye nag bu dee ad-daabitul fiqhi nag, kooku moom du junju fi ñu jëlee dalilu masala bi, du ko junju. Lu mel ne bi ñu waxee ne laa tajibu zakataani fii maalin, kooku junjul dalil bi nga xam ne ni fi la ñu jëlee atte masala boobu. Loolu kon yenn la ci ay mbir yoo xam ne ni day wane ne qaayida fiqhiya ak daabit fiqhi ndekete am nañu wuute. Buñ xoolee nag ki nga xam ne nii, ñi nga xam ne nii ñoom jàpp nañ ñoo ci njëkk taalif ay téere ci wàllu qawaid, mooy ki ñu wax al-Karxi, ci téereem bi ñu tuddee usulul Karxi, moom ci Xanafi la bokk. Kooku bokk na ci ñi ci njëkk taalif. Nekk noonu bokk na ci ginnaaw bi mu noppee am na ku taalif ab téere ku ñu wax Abu Zayd ad-Dabbusi, téere bu mu tuddee Ta'siisu Nazar. Ta'siisu Nazar moom it tudd na ci ay xawaayid yu baree bari, donte nag xawaayid yi ëpp ci li muy tudd day na xawaayid yoo xam ne nii dafa am wuute ci diggante al imam Abu Xanifa ak ay ak waa këram, ak diggante imam yi ci des mu nekk Maalik ak Shaafi ak yu mel noonu.
Bokk nañ tamit ñi nga xam ne yittewu nañ lool fànn bi te taalif yi, al Cheikh Abdurahman Ibnu Nasir as-Saadi. Moom na taalif na ci ay téere, ndax téere bi nga xam ne ni Ibnu Rajab moo ko taalif, ñu tudde ko al qawaid, mu siiwee sax ci qawaid Ibnu Rajab, doon di tudd na dëgg-dëgg, moom iqtisaar na ko, maanaam jël na ko gën koo tënkaat. Am na tamit téere bu mu ci taalif ci qawaid, tudde ko al qawaid wal usul al jaamia wal furuq wa taqasim al badia an nafia. Moom tudd na ci lu toll ci 60 qaida ak lu teg. Bokk na tamit téere bi ñuy wax manzumatul qawaid al fiqhiyya, nga xam ne moom moo ko way. Ba mu ko wayee ba noppi tamit defaat na ko ab shara boo xam ne ni shara bu tasaaro la, boo xam ne nii ñu ngi koy jëfandikoo. Bu ko defee kon ñu daal di jublu ci bay di fii la ko tàmbale. Mu ne alhamdulillahi al aliyi al arfaqi wa jaamici al ashyaai wal mufarriqi. Nee na alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, al aliyi, Yàlla mu kawe mi, al arfaqi, Yàlla mi nga xam ne moo ëpp yërmande, moo daq yërëme, wa jaamici al ashyaai, te moo boole mbir yëpp, wal mufarriqi, te moo teqale it mbir yi teqalikoo yi nuroowut. Dafa tàmbalee way rek ci sant sunu borom, te loolu nag mooy sunna, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tàmbale ay xutbaam sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu tagg, maanaam sant Yàlla ak tagg ko, sant Yàlla ak tagg ko ci ay xutbaam. Bu dee ay leetaram yi mu daan yónnee ci yenn buur yaag yu demee noonu, da koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, comme risaala bi nga xam ne ñu ngi ko jëmaloon ci Qaysar azim Rum. Alhamdulilah, kon dafa bëgg na mi ngi sant Yàlla rek, mooy mi ngi melal Yàlla, mi ngi sant melokaan wu rafet woo xam ne daf cee boole bëgg ko ak màggal ko. Yàlla mi nga xam ne nii ku bëgg yërmande la, du jëfandikoo doole wala pamti pamte. Yàlla mi nga xam ne it day fekk yi nga xam ne nii ñoo niroo ab àtte mu boole leen, fekk tamit yi nga xam ne nii wuute nañ mu taqale leen. Te boo dee xool alqawaidul fiqhiya, ci loolu lañ ko tabax, mooy dañuy fekk masail yi niroo ñu daal leen di boole, masail yi wuute ñu taqale leen. Loolu sax mooy indi li ñu tuddee ilmul furuq, muy xam-xam fànn bi nga xam ne ni borom xam-xam dañ ci taalif ay téere da ci tàqale masail yi nga xam ne ni dafa am lu ñu wuute. Zin niami mooy borom xéewal yi, alwaasiati yu yaatu yi, alxazira yu bari yi, wala xikami mooy borom xikma yi. Xikma nag mooy lan lu nekk ñu teg ko fa mu war a nekk. Albahirati yu rafet yi lool, alkathira te bari. Loolu ba tey day tagg Yàlla rek ne sunu borom daal moom moo ñu xéewale xéewal yu baree bari yoo xam ne nii suñu ko bëggoon lim sax mënuñ koo jeexal. Xéewal yu yaatu lool te bari, te xéewal ga ci gën nag mooy xéewaluk lislaam ak xéewaluk jàng xam-xamu diine. Yàlla nag mooy borom xikma yi, mooy ki nga xam ne nii mbiram yépp dafa jaar ci yoon, amul lenn lu muy def ci tànd, lenn lu nekk rek fa mu war a nekk la nekk, fa mu ko war a defee la ko defee, te yooyu bari lool. Xam daa bëgg wax ne Yàlla sunu borom daal xakim la, ndigalam yeeg ni muy doxalee àddina beeg ni mu ciy tasarrufeeg li muy ni mu tëddalee shari'am yépp dafa ànd ak xikma boo xam ne ni bu doy waar bu yéeme. Suma salaatu xéewalug Yàlla, maa salaamin ak mucc ak Yàlla, daa iman gu sax, ala rasuli Yàlla nekk ci yonente bi, al qurashi ki bokk ci Quraysh, al xaatami ki nga xam ne moo mottali yonente yi. Nee na nag maa ngi ñaan Yàlla xéewalam ak muccam goo xam ne ni day sax faw, Yàlla na ko Yàlla sotti ci yonente bi nga xam ne ni mi ngi bokk ci Quraysh te doon koo xam ne nii mooy mottali yonente yi nga xam ne ginnaawam benn yonente du ñëwaat, comme ni ko alquran waxee, maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Wa alihi ak i ñooñam, ñooñam mooy ay waa këram, mu jublu ci rek ñu ko topp, ñu ko topp ñëpp rek dañu dugg ci biir.
Moo xam ne ñoo bokk nag ak jege ñaale wala sax bokkuñu ko nag. Wa sax bi ak i saxaabaam, muy ñi nga xam ne ni ñoo fekk woon jamonoom te gëmoon ko te nekkoon ci lislaam te faatu ci, moo xam gis nañ ko wala gisuñu ko. Al abraari, ñu baax ñooñee. Alxaaizi, ñi nga xam ne ni am nañ maratibal faxaari, darajay ndam, maanaam ñooñee nga xam ne ni daal am nañu loo xam ne ni bu fekkoon ne mënees naa ndamu, ñoom mën nañ caa ndamu. Maanaam ñoom daal am nañu ay daraja yu kawe yoo xam ne ni yu ñu war a mën a ndamoo la, muy saxaaba yooyu nga xam ne ni Yàlla tagg na leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it tagg leen. Alxuraan day wax ne wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xayrukum qarni thumma alladina yalunahum. I'lam, xamal ne hudiita, Yàlla na Yàlla jubal la. Hudiita jooju jumla i'tiradiya la boo xam ne ñaanal gum fi jaaral la, boo xam ne da koy ñaanal kiy jàng. Mu ne na nga xam ne anna afdalal minani, ngën ji xéewal yi, mooy ilmun, xam-xam boo xam ne ni yuzilu, day dindi ay shakk, sikki sàkk, anka, ci yow, wa daran, ak tilim tilim. Nee na xam-xam bi gën, xéewal yi gën ci xéewal yi, xéewal yi gën ci xéewal yi mooy xam-xam boo xam ni dalay tàggaleeg sikki sàkk, seytaane yi, sikki sàkk yi mu dugal ci sa xol. Xam-xam bu lay dindi loola, xam-xam boobee mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Ñaareel ba mooy xam-xam bi lay dindil lépp loo xam ne ni bànneex yi ak la ca aju moo la koy yóbbee di ko dugal sa xol bi. Xam-xam boo xam da koy dindi. Te loolu moo tax boroom xam-xam doon ñu ragal Yàlla. Kon daal daa bëgg wax ne daal xam-xam bi gën daal mooy xam-xam boo xam ne day dindi sikk sàkk sa xol, dindi tamit bànneex yi ak la ci aju ci sa xol bi. Wa yakshifu, dana wuññi, wuññi mooy leeral, alxaq, dëgg, li dil qulubi, ci boroom xel yi. Wa yusilu, day àggale, al abde, jaam bi, ilal matlubi, ci la muy sàkku. Loolu ba tey day wuy rek di tudd njariñi xam-xam, ne xam-xam kat mooy leeral nit ki dëgg. Kon foofu ci nga xam ne kon xam-xam kon nekkul rek xam waxi boroom xam-xam ni ci masala bi, waaye xam-xam mooy nga xam seen wax ji boroom xam wax ci masala bi, wax jañ moo ci gën a dëgër. Kooku mooy boroom xam-xam, bu ko defee mën a xam dalil yi, mën a tarjiix. Kon xam-xam day tax nit ki xolam leer ba mën a xam dëgg, day àggale nit ki tamit ci li muy wut, te loolu mooy ngërëmul Yàlla, àggale ko ci àjjana. Kon nag nee na faxris, na nga xir, ala fahmika, ci sag dégg, ci sag xam, lil qawaidi, ci qawaid yi, jaamiatil masaili, qawaid yi nga xam ne ni moo boole masala yi, achawaaridi, yi nga xam ne ni dafa day rëcc am xel, xel mënu koo jàpp ngir ak bareem. Kon nag nee na naa noonu la xam-xam amee njariñ nag, maa ngi lay xemmem loo, di la bëggloo nga jéem a xam qawaid, al qawaidul fiqhiya yi nga xam ne ni bokk na ci njariñ ñi muy def mooy dalay yombalal nga mën a xam atte masala yi. Ndax ku ne xam ne ne atte masala yi dafa bari lool, masail dafa bari, xam ñëpp dafa jafe. Soo bëggoon def faaw mu am yu bare bari yoo xam ne dana ci sam xel doo ko mën a jàpp. Waaye nag boo jàngee qawaid, qawaid yooyu moo lay dimbali ba masail yooyu nga mën koo téye du rëcc. Ndax benn qaayida boo mokkal rek, mokkal nga ci biir ay masail yu bare bare bari yu ci aju yoo xam ne soo toogoon bëggoon koo mokkal yu bare bare mën naa am mu rëcc la. Kon bayit woowu junjaale na fi ci njariñu alqawaidul fiqhiya. Bokk na ci njariñ yi ba tey ne qawaid ki ko jàng dana tax nit ki bu ko jàngee dana tax mu xam ndekete sharia bi kat am na ay secret yu nekk ci biir. Dana xam tamit sharia lu ko tax, lan mooy ay maqasidam, lan la jublu ci àtte yi nga xam ne moom lay saxal. Bokk na tamit njariñ yi ne xawaayid yi dafa nekk baat yu gàtt te yomb, Nga xam nit ki mën na koo mokkal ci lu gàtt, mu wute nag nga bëggoon a mokkal nag masail fiqh yi, kon da nga sonn te doo mokkal lu bari. Moo tax Alqaraafi di wax ne man dabata al fiqha bi qawaidihi istaghna an xifdil juz'iyat lindiraajiha fil kulliyat. Nee na bu fekkee ne fiq ka da nga koo mokkalee ci qawaidam, boole ci qawaid yi, nee na suba kon daanaka du jar ngay mokkal masail yi, ndax masail yëpp lu ñu dugg ci biir qawaid yooyu. Bokk na tamit njariñ yi qawaid am ci boo ko jàngee mooy day tax nga mën a jëfandikoo qiyaas, ndax boo xasee xam illa bi tax ñu saxal àtte bi ci masala bi, soo boobaa léegi da ngay daal di mën a xam mboole masala yi niroog boobu, nga daal di mën a boole ab àtte. Fa tartaqi, da nga daal di yéeg fil ilmi ci xam-xam xayra murtaqa, yéeguwaay bi gën, wa taqtafi ngay topp subula alladi yoonu ki nga xam ne xadd wuffiqa dañ koo tawfiqal. Subula dafa sukkoon baagi ngir daruratu shi'r, waaye subula mooy nan moom lañu war a wax. Dafa bëgg wax ne bokk na ci njëriñi jàng xawaayid ba tey ne nit ki bu ko jàngee kat dina tax mu kawe ci, am ci daraja yu kawe, ndax day daal di nekk koo xam ne day daal di xam mbooti xam-xamu fiq bi, daal di mën a xam atte yu bees yi nga xam ne ni mooy xew, mën ko wutal ab atte, maanaam masala yu bees yi xew li ñu tudde an nawazil, bu ko defee mën koo wutal ab atte. Ndax boo xasee xam atte bu nekk illa yi ak qaayida bi nga xam ne fi la atte bi dellu, da nga daal di mën a xam leneen lu ñëw tamit day daal di yomb ci yow. Kon da lay indil malaka fiqhiya boo xam ne nii da ci mën a xamee atte masala yu bees. Te tamit dañ daal di mën a topp nag yoon wi nga xam ne nii fa la ñoom la Yàlla tawfiqal, te mooy nit ñu baax ñi, as-saalixuun, ni as-saxaaba yi ak ñi leen topp. Wa haadihi lii nag qawaidu ay qawaid la yoo xam ne ni nazamtuha way naa leen, qad xasaltuha maa ngi ko dajale min kutubi ahlil ilmi ci téere borom xam-xam yi, min kutubi ba dafa sukkoon taagi li darurati shi'r. Mu ne lii nag kon borom téere bi dafa mel dafa ko junj foofu ci manhajam, ci bëgg laa xam ne ndekete téere bii kat mu ngi jëm ci qawaid képp, te it ay way lay doon, nekkul nasr. Te it wane na ci ne kat ne moom téere bi kat jariñoo na ci borom xam-xam yi ko jiitu woon te taalif ci. Loolu nag i'tiraafun bil fadli liman sabaqa, te loolu mooy ñu gëm Yàlla, loolu mooy seenum ngir, mooy lépp luñ moom duñ ko askan seen bopp, lépp luñ moomut duñ ko askan seen bopp. Kon waree ne kon ci foofu la jariñu ba dajale xawaayid yi. Kon nag ginnaaw nag ñoom jariñu na ci ñoom nag, jaar na mu ñaanal leen, dana jazaahum Yàlla na fay leen almawla kilifa gi azim al ajri yool bu màgg, wal afwa ak njëggal, maa gufraanihi ak njëggalam moom Yàlla, wal birr ak mbaax. Kon nag ñoom ñooñu kat jaadoon nag ma ñaanal leen Yàlla, Yàlla fay leen yool bu màgg, yool bu rëy rëy, te Yàlla jéggal leen, jéggal leen lépp loo xam ne ni ay rëcc rëcc la wala ay njuumte la. Kon loolu moo aju woon ci muqaddima bi nga xam ne borom téere bi ubbee na ko téere bi. Bu ko defee nag léegi nag mu daal di dugg nag ci xawaayid yi. Borom téere bi rahimahullah nee na an niyatu yéene shartun shart la li saairil amal ci mboolem jëf yi. Dafa wax ne li ñuy tuddee yéene te mooy li nga dogu jëf ngir jege ko sunu borom tabaraka wa taala. Yéene jooju leen day nekk charte ci mboolem jëf jooy def. Charte nag buñ ko waxee mooy loo xam ne nii bu amut atte bi du am, waaye bu amoon nag am ngim am du tax ñu ne atte day daal di am wala day ñàkk. Kon maanaam day mel ni daal moom fi muy jeexitale mooy su amut, su amul moom day daal di yàq jaamu Yàlla googa. Charte moom lañu misaal ci lu mel ne ki laab. Laab dañuy wax ni charte la ci ak julli, waaye bu fekkoon nit ki laabut dañuy wax julleem nga baaxut, waaye nag bu laaboon lu tax ñu ne ko julli war na wala warut, wala wér na wala wérut, faaw rek julli gi moom day am ba noppi, fekk laab gi am ñu door wax na julli gi wér na ndax charte bi am na. Kon day mel ne charte fi muy jeexital mooy su amul lay jeexital. Biha Ci yéene jooju lay nekk asalaaxu baax gi wal fasaadu ak yàqu gi lil amal ci jëf ji. Nee na yéene tamit mooy tax jëf ji baax, mooy taxit jëf ji yàqu. Ndax mën nañu jël jënn jëf rek, ñaar nit jëf ko, kii jëfam baax, kii jëfam yàqu, te boo leen xoolee ci kaw dara du leen wutale, lu may rek yéene ji mooy leen wutale. Kaw gi moom ñu benn lay doon, waaye yéene ji mooy leen wutale ba tax kii jëfam baax, kii jëfam yàqu. Lu mel ni mën naa am ñaar nit ñoo xam ne ni kenn ku ne dafa jëm alalam jox ko diw sàngam ku ñàkk ngir dimbale ko. Kenn ki mën na ci am tuyaaba, kenn ki du ci am tuyaaba. Kenn ki bu joxee te joxe ngir Yàlla rek da ci am tuyaaba, waaye kenn ki bu joxee nag ngir ñu tàgg ko wala mu joxe ngir leneen bu dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, kooku jëfam joojee du ci am benn tuyaaba. Loolu moom la borom téere bi wax ci ne yéene charte la ci jëf wér, waaye dañuy wax ne du tàggi ni jëf yëpp, ndax am na jëf yoo xam ne nii yéene da co charte ngir jëf ji wér. Lu mel ni fay ab bor wala dindi sobe wala dundal say jegeñaale, loolu jëf la joo xam ne nit ki mën na ko def te du ko yéene te teewul dana wér. Moo tax am ñeneen ñu wax ne qaayida boobu mën nañ koo tëgg ci beneen unwaan, wax ne la thawaaba illa bi niyya, maanaam jëf ju nekk bala cay ab yool di am day fekk yéene lal ko. Am na ñeneen ñu ko tëggaatee neneen wax ne al umuru bi maqasidiha, maanaam mboolem mbir yi, boo xee mbir yi nag wax yi da ciy dugg, jëf yi dugg ci, jëfi xol dugg ci, lépp di dugg ci biir. Ne loolu lépp day delluwaat ci jubluwaay bi ci bañ am ci loolee ñu wax mbaa ñu jëf ko. Al umuru bi maqasidiha. Am na tamit ñeneen ñoo xam ne dañ koy tëgg ci wax ne al a'malu bin niyaat. Bu ko defee loolu ñoom ñenn ñi sax wax nañ ne mooy li gën a jub, ndax mucc na ci ay i'tiraadaat yu bare bari. Ñaareel ba tamit dëppoo gi mu dëppoog baatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu ñëw ne innamal a'malu binniyaat. Qaayida bi dalilam bu dee ci alquran ay yu bare bari ñëw na di ko tegtale. Mën nañ cee tudd benn rek ci misaal li sunu boroom wax ne wa man yaf'al dhalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Bu dee ci xadis tamit xadis yu bare bari ñëw na. Xadis bi gën a siiw ci bunt bi di xadisu Umar ibn al-Xataab radiallahu anhu ne qaala alayhi salaatu wasalaam innama al a'malu binniyaat. Yéene nag am na njariñ. Ñaari mbir moo tax nit ki di yéene. Ba ci njëkk mooy sellal, ndax sellal googu mooy tax ñu mën a ràññee jëf ji ñu yéene ba xam ndax Yàlla lañ koy jëfal wala keneen lañ koy jëfal. Ñaareel ba mooy ci njariñ yi nga xam ne nii yéene am na ko, mooy mën a ràññeele jëmmi li ñuy yéene, jëf ji ñuy yéene ñu mën koo ràññale. Ndax léeg-léeg mu am jëf joo xam ne nii day nekk ak jaamu Yàlla, léeg-léeg mu am jëf joo xam ne day nekk aada képp. Su boobaa yéene koy mën a ràññale. Lu mel ne ki sangu, nit ki mën naa sangu mu nekk ak jaamu Yàlla, maanaam bu sangoo ngir sangaayal ajjuma masalan, yéene waale ci yëkkati am toj mag, loolu ak jaamu Yàlla la. Mën naa am tamit muy sangu ngir rek dafa tàng képp, muy sangu ngir bëgg a féex, loolu aada la. Kon foofu dangay gis ne jëf ji ñuy def moom li koy ràññale mooy yéene. Bu dee yéene moom it am na ay charte, bokk na ci nga xam li nga yéene lum doon. Ñaareel bi mooy nga dogu ci li nga yéene, bañ koo def loo xam da nga ci dengi dengi. Ñetteel ba mooy ki yéene nekk koo xam ne ràññee na, bu dee gone goo xam ne ni ràññewut, kooku yéeneem du kontu. Tey na am xel, kon ku amul xel yéeneem du kontu. Kuy nelaw mbaa koy def mbaa ku mànne wala mu noonu seen yéene du kontu. Nekk noonu tamit am na beneen charte boo xam ne yenn fuqahaa yi dañ koy tudd, mooy mu nekk ab jullit, ndax bu nekkee ab yéefar ak jaam yàllam du wér. Lu aju ci niya day mabxas buntu boo xam ne fuqahaa yi ak borom xam-xam yi fànn bi dañ ciy wax lu bare bari, loo xam ne ku delluwaat ci shuruux yi wala yu mel noonu rek ci gis lu gën a yaatu. Mu daal di jàll ci bayti bi ci tege ne ad diinu diine mabniyun Dañ koo tabax alal masaalixi ci njariñ yi, fii jalbiha ci ñoddi njariñ yi, wa daru ak puus, maanaam jañ, lil xabaaxi ci bon bon yi. Maanaam foofu da bëgg wax ne diine ji nga xam ne mooy sharia, suñu boroom da koo tabax ci kaw ñoddi lépp loo xam ne nii njariñ ca